Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, ziar leen, dellusiwaat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabian yi wala seen étoile yi wala seen ay sarax. Ci loolu la ñuy ñëw tey, incha Allah, bu soobee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mu mel ni am na balaa ñuy egsi ci loolu, ku ma doon yónnee message di wax phénomène bi nga xam ne am na ci wàllu sëriñ ak yooyu yi xew léegi ci jamono ji, télé yeeg réseaux sociaux yeeg yooyu noonu. Waaye man yooyu duma ci sax faral di bàyyi xel lu bari, parce que dama jàpp ne jot la rek, parce que nit bi bu fexee ba maanaam amul jot yu bari du ci bàyyi xel. Te asraar xam-xam bi wala ci wàllu ñaan dafa am luñ ko daan dàkkantale wala lu mu baaxoo woon. Loolu nag daanaka yu bare bari am nañu ko perte ci valeur yoo xamante ne ni maanaam ci yor xam-xamu asraar dafa ko daan am. Loolu nag bokk na ci bi ci ëppoon doole mooy sutura. Maanaam sutura dafa am benn góor gu ma mos di waxtaanal ci xam-xam, mu ne ma dafa am ñett ñoo xam ne ci penc waruñ di wax. Mu ne ma kenn ki mooy jongama ji nga xam ne moom moo nekk ci koñ bi, Yàlla may ko taar. Mu ne kilifa gu nekk dina ko dëkkal, kooku dafa war a tëj gémmiñam. Ñaareel ba mu ne ki nga xam ne moom mooy médecin bi, kooku tamit maladie bu nekk dina ko gis, moo tax dafa war a respecter loolu. Mu ne ma ñetteel ba nag mooy sëriñ bi nga xam ne mooy yëngu ci wàllu ñaan. Mu ne ma nit dina la wax ba wax la la mu fanaanoo démb ak borom këram wala ak soxnaam. Moo tax ab sëriñ dafa war a sax di ragal di wax lu bari bari. Kon yooyu nag bu fekkee am na ba léegi, nit ñi daanaka li ñuy def yëpp ak niñ koy defee ci sëriñ ñu génn di ko siiwal, mel na ni valeur yooyu moom perte nañ ko. Waaye nag bu ñu jaawale koo xam ne maanaam dafa jàng xam-xam bi di ko jëfandikoo, nga xam ne bu internet amutoon, rajo amut, dara amut, moom du tee dina jëfandikoo xam-xam boobu, ak koo xam ne phénomène bi am muy internet loolu moo ko créé. Donc kon koo xam ne internet moo ko créé, lu mu mën di wax ci wàllu xam-xam bi ak lu mu mën di def, bu mu tax ñu jàpp ne ñëpp noonu lañuy dunde, bu mu tax ñu jàpp ne maanaam ñëpp noonu lañu mel ci xam-xam bi, parce que phénomène la rek bu am boo xam ne après day jàll, day mel ni benn xiin bu ñëw, après day jékki-jékki rek dem, parce que ñi fi nekk tey di wax ak lu ñu mën a wax, am na ñu leen gënoon a bari wax, mais ñoo ñëpp disparaître nañ. Donc kon xam-xam bi ci asraar noonu la demee. Ku ko jàngul xanaa di wax lu la neex rek, da ngay jékki-jékki disparaître te doo xam sax lan moo la fi jëlee. Waaye xam-xam bi moom dëgg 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 daal nena fi, te it Yàlla dogal na mu mën la mu daan mën ba léegi, tey la wàllu gën a aay. Waaye léegi nit ñi dañ ko jël def ko comme lu mel ni comédie. Loolu nag ki ñuy doxale noonu, damay jàpp ne ñàkk xam xam-xam bi moo tax, wala ñu ñàkk cee sonn bopp, parce que li nga sonn def ci ay at, fu ne nga dem fa fanaanee xool. Maa ngi fàttaliku genn góor gu ma doon jox benn secret, pour mu jox ma ko dama fanaanee xool di bind ba set, Yàlla xam na ko. Yu mel noonu nag boo ko dajee ci xam-xam doo ko fawe di nekk ci ay ñoo xam ne feruñ sax ijji ñu lay këyitloo wala détails yu demee noonu. Déedéet, xam-xam wurus la woo xam ne or la boo xam ne boo ko xasee am da ngay xam ni nga koy garder. Loolu moom xam naa ne yii di am daal phénomène la boo xam ne réseaux sociaux yi moo créé rek, mais loolu moom taxut ñuy doxale noonu. Xëy na yaakaar naa am benn xam-xam bi tey buñ jaawalee njabar ak jëmmi asraar, ñaar yooyu bokkuñ, yooyu buñ koy jaawale rek dañuy juum. Waaye ala kulli haalin moom ñun yooyu duñ ci attardé wu de trop, parce que lu ñu ci gis rek dafay fekk ne dañ ñu ko yónnee, mais taxul ñu am temps bi di ko xool dëgg-dëgg, parce que ak liggéey bi ni mu demee ak daara jeeg yooyu doo tal sax yenn yi. Waaye daal ala kulli haalin nañu wax ñenn ñi seen tabian tey ak seen sarax ak seen étoile ak seen sarax. Ak bu ko defee nag kon dinañu jël Mayram Ñaa. Mayram Ñaa, bu ñu jëlee Mayram Ñaa, tabian bi mu amee moom Mayram dafa nekk ndox maa yu la. Moom nag Mayram étoile bi na nekk na mustari moom Mayram. Bu ko defee nag moom Mayram saraxam dafay nekk pomme vert wala suukar wala soow wala guro. Guro bi moo xam bu weex la wala bu xonq baax na, bu mu ci am rek baax na. Nombre bi nag kilo yi chiffre 7 wala chiffre 9 wala 18 wala sax 14, yooyu bu mu ci am rek baax na ci lu toll noonu ci ay kilo di ko saraxe. Bu ko defee nag baax na ci moom, alhamdulillah. Muy dellu ci alquranul karim su fekkente ne mën na ko di bind ida jaa nasrullahi, maanaam 1027 fois, ida jaa nasrullahi 1027 fois mu di ko sangoo. Lool daal moom Mayram baax na lool lool lool, incha allah bu àndeek dogal Yàlla. Bu ko defee nag étoile am boobu moom Mayram di mustari, mu xam ne dimanche incha allah dafay génn, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn, mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci bu baax. Boo defee altine day génn 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures te mooy 4 heures. Talaata boo day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom day génn 9 heures, xaw ma 10 heures, Yàlla na ma Yàlla jéggal, 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Alxames bu demee day alxames day génn 7 heures, bu demee day dellu ci 14 heures. Bu ko defee nag vendredi moom day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu ci 18 heures. Samedi nag moom comme niñ ko xamee mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu ci 3 heures. Kon loolu mooy Mayram, mu bàyyi ko xel bu baax te góorgóorlu ci bu baax, incha allah ndem soob na Yàlla. Mu topp ci Abdul maam Abdul Aziz, Abdul Aziz mooy Abdul Aziz moom moo ci topp. Bu ko defee nag kii nga xam ne moo di Abdul Aziz moom daal na xam ne moom it Abdul Aziz ndox la, waaye étoile bi nag dafa nekk mariix, étoile bi dafa nekk mariix moom Abdul Aziz, mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci. Bu ko defee nag étoile am boobu nga xam ne moo di mariix, tabian bi nekk ndox, moom daal li mu war di saraxe bokk na ci jën, bokk na ci diwlin bi jigéen ñi di togge, bokk na ci aussi pomme wala banaana bu mu ci mën a doon wala raisin, mu di ko saraxe. Lool daal moom Abdul Aziz baax na ci moom lool lool lool, na ci góorgóorlu baax incha allah. Te mu bari moom Abdul Aziz lu muy jàng salaatul fatihi, bu fekkee 92 fois sax julli baax na, bu fekkente ne 92 fois bis, maanaam suba su nekk aussi baax na. Istixfaar it na ko faral di baril istixfaar, loolu daal bu ko dee def baax na ci moom lool. Bu ko mënee nag booleeg bind saaru inna fataxnaa laka fathan mubiina ñetti yoon di ko sangoo baax na lool, fa tabarakallah. Boo defee étoile boobu di mariix nag, mu xam ne dimanche moom day génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom day génn incha allah ndem soom ne Yàlla 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Talaata nag moom mu ngi génn 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Àllarba nag moom day génn incha allah ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Boo defee nag jeudi day génn 8 heures, bu demee kon mu ngi dellu si ndem soob na Yàlla 3 heures. Vendredi nag moom moo xam ne étoile am boobu ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala étoile am boobu day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Kon nag samedi dafay génn 9 heures, mu xamee ko noonu, 9 heures lay génn samedi. Boo defee bu génnee 9 heures samedi, bu demee day dellu si incha allahu taala ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu génnee 9 heures day dellu si 4 heures. Kon ñu yokk ci benn tur rek ñu yem foofu, ñu yokk ci benn tur rek ñu yemandi foofu. Bu ko defee bu subaa ñeneen ñi xaar, maanaam xaar ba suba incha allah ndem soob na Yàlla. Bu ko defee kiñ ci yokk rek moom moo di Fatou Faye. Fatou Faye lañ ci yokk. Fatou Faye nag tabian bi naar yu la, maanaam safara la, waaye nag étoile bi mustari la. Tabian bi safara la, waaye nag étoile bi mustari la. Boo defee moom Fatou Faye na fonk di saraxe mbiskit, na fonk di saraxe pain au lait, na fonk di saraxe lu mel ni beñe wala fataay, loolu lépp baax na. Na fonk di saraxe aussi mburu, baax na lool fa tabaarakallaahu su ko mënee Góorgóorlu ci lu mën daal baax na, incha Allahu taala, ndeem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Lum ci mën rek doyut, fa tabarakallahu. Bu ko defee nag, ci Alquranul Karim daal na fonk lool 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 sax saar wi ñu wax qul yaa ayyuhal kaafiruun, qul yaa ayyuhal kaafiruun. Su fekkee mën na ko bind 313 fois, bu noppee di ko sangu ci limu 9 fan, loolu moom baax na lool. Étoile am boobu nag ñu ne moom mooy Mustari, moom Faatu. Étoile am boobu ñu ne Mustari nag mooy dimanche midi lay génn, altine day génn incha Allah 9 heures, bu mu ngi dellu ci 4 heures. Talaata nag moom day génn incha Allah 1 heure benn yoon boobu lay génn. Àllarba 10 heures lay génn, bu demee day dellu ci 17 heures. Alxames nag moom day génn 7 heures, donc bu demee mu ngi dellu ci 14 heures. Vendredi nag moom day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu ci 18 heures. Samedi mu ngi génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu ci, ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, mu ngi dellu ci 3 heures. Kon ñi daal tey ñoom lañu jëloon rek, comme Yàlla dogal na, xam naa temps bi bariwut lool, ñu yemandi ci ñooñu rek ba suba incha Allahu taala. Bu Yàlla dogalee tamit bëccëg gi ñu xaw a féex, mën nañu indiwaat lenn ci loo xam ne bayre la, wala lenn loo xam ne ubbeeku la, wala sax ñu ñëw ci kaaraange ak luy dindi cat. Loolu yaakaar naa dina ci am solo incha Allah. Ñeneen ñi nga xam ne dañ bëgg a lire Alquranul Karim, xam naa suba seen vidéo ñoom it dina ñëw. Bu ko defee ñu dolli ci liñ jotoon a mën. Yaakaar naa loolu dina leen jëriñ te it dina am, alhamdulilah, dina am tawfeex bu baax a baax daal. Kon rek dañuy yemandi fii di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu tawfeex, defal leen tawfeex, te ñu moytu phénomène réseaux sociaux yi bu baax a baax.